Jamono ji moom mi ngi dem, ñu yëg ak ñu ñàkk yëg mi ngi dem. Fi mu ne tey ñun ñëpp kenn ku ci nekk bi nga xëyee ba fii nu toog, li weesu ci jant bi fi ne weesu na te dootu dikk abadan, jeex na. Li nga fi jëf ci lu baax ma nga la fay xaar, la nga jëf ci safaan it njëggalu suñu borom moom yaatu na, bu ko soobee mu jéggal la ko, bu ko soobee mu topp la. Kon aw yiw buñ ko yeexe mukk, ab safaan waxtu wu ne dee ko teet te di ko daw, te waxtu na ñuy teewlu laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Gannaaw bañ teewloo xasbunallahu wa ni'mal wakiil di ko sikkir, waaye nga fexe bay teewlu laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Laa hawla mooy man mii day awma menn pexe, menn pexe du ci samam xel, du ci samay xalaat, du ci sama jëmm, du ci sama doxin woy tax la Yàlla sant, la Yàlla bañ ma man koo daw ci lu dul coobareem moom Yàlla. Waaye awma genn kàttan nag, du ci samam xel, du ci samay xalaat, du ci samay jëf bu tax ma mën a sax ci li nga xamante ni moom la Yàlla santaane. Illa billahi al aliyyil azim, ci lu dul Yàlla, ci lu dul coobare sunu borom subhanahu wa taala. Loolu soo koy def di ko toroxlu, di ko teewlul, xam ne Yàlla moo la mën a may kàttanuk li muy tere, mu tëbb sa xel kàttan, tëbb sa ruux kàttan, dimbali la ci bakkan, dimbali la ci bànneex, dimbali la ci àdduna ba nga mën a daw loola. Soo koy def Yàlla dana la dimbali ci loolu. Waaw, booy teewlu ni moo mën a tëbb kàttan ba lim bëgg ma di ko def ma ne ca, lim bañ ma ne ca ma di ko daw, loolu Yàlla rek ko man, Yàlla dana la dimbali ca loola. Ndax ñun ñëpp way lott lañ, Yàlla rek mooy ki nga xamante ni moom lottu tëliwut te du ko def mukk. Bindee fi Yàlla yépp it kuñ ci gis nan fexe ba gis ci moom Yàlla. Ndax fi mu ne damaa toog ci kaw ngeen toog ci suuf, loolu xëy na aada la léeg-léeg, am na ci loolu it worma la, am na loolu aada la, am na ci loolu worma la. Yaar yooyu nag ku ci ne moo xam na mu koy firee ak na mu koy jàppee, waaye waruma cee gis sama bopp de, ndax yàqute day daal di tàbbi. Waaw, amaana fi mu ne kat ki toog ci suuf moo ëpp daraja fuuf ki toog ci kaw, moo ko ëpp cër ci Yàlla fuuf ki toog ci kaw, moo koy gën a dolleeku it ki toog ci kaw. Waaye yow mi toog ci kaw nga xam lii coobaree sunu borom la ak worma joxe Yàlla moo bind noonu kaw suuf, faw gaay Yàlla yi ñu di leen worma, ndax foofu la worma jooju jóge. Waaye nag am na ci loolu boo ko xoolee aada la. Waaw, imaam bi nga xam ne dafa toog ci mihrab bi yéeg ci kaw taxaw, kooka fa mu taxaw di jox nit ñi dëgg akuk njub akuk laabiire moo tax mu toog foofa. Ñëpp mën nañoo toog ci suuf waa jàkka jëpp, waaye imaam bi fa mu taxaw la muy jot li moo tax mu toog foofa, te loola Yàlla rek la. Kon kii toog ci kaw it Yàlla rek war a tax ñu di ko warmaal, Yàlla rek a tax ñu di ko màggal, Yàlla rek a tax ñu di ko jox cër. Waaye moom saa su sa gisee boppam lu toll ni sarra wala mu gis ca lu dul Yàlla, na ko wóor ni loola moom cànku te dikk na, wala iyaasu billaah. Su boobaa nag nit ñi xoolal ci ñëpp Yàlla, ndax léeg-léeg kat aada moo la bàyyi ci kaw. Nit mën naa ñëw ne ci sa ron te Yàlla bind ci moom cër boo xamante ni kenn mënu koo misaal, te yow doo ko xam, ndax aada moo la teg fi nga ne ci kaw. Soo bëggee am ndimbal nag, na nga tàggat sa bopp, yar sa bopp ci sa wàllu ruuxaaniya, bay dund suñ boroom dund goo xamante ni képp koo gis danga ko ca gis moom Yàlla. Da nga sàmm cërub Yàlla bi ci moom, xam ne kii njabootuk suñu borom la subhaanahu wa taala, nga warmaal ko. Nga xam ne toog gi nga toog ci kaw sax amaana yaay gën a toroxlu sax ki toog ci suuf. Fopp ci sa xol bu yëroon xol ya danañ gis ne yow yaa leen ëpp sax ak toroxlu fuuf. Loolu mooy li war a am. Waaye bul xeeb kenn, bul doyadil kenn, bul woyofal kenn, ndax léeg-léeg nit ne ci sa ron koo xam ne bu la suñ borom wiññu loon baatinam wala mbiram wala cëram wala moom fa mu ko teg, yow da nga ne bi feet fi suuf toog ci suuf, da nga ne bi feet ci kaw toog ci suuf, jox ko mu toog ci kaw moom. Nit nag fekk àggoo ci bu doon biteelum ndox la boo xamante biteelum weer la, nga xam ndox mu ca ne, nga xam ndox mi fan la toll ci weer bi ak ndox mi ndoxum lu mu doon, Koo seen teey ca te def ca ndànk, koo seen war maalal. Waaw, te nit ku mën di doon, li may wax waxtu wu ne, ak mujj dafa mat di bàyyi xel. Danaa koy waxtaane lu baree bare. Ak mujj dafa mat di bàyyi xel. Li may waxtaane nag, nit ñi baat yañ cay njëkk gën di jàpp, ñu gis ma di ko wax lu bari, dafa fekk man noonu lay dunde. Loolu la ma suñ borom nattoo ma di ko dunde.